Am naa benn xalaas express.
Acca.
Démb, ay vers minuit, fële ca Caaroy.
Caaroy.
Lansar.
Waaw.
Am na ay poteau courant, poteau électrique yu weñ yooyu. Yooyu nga xam day gudd ay 100 et quelques mètres. Benn waaye mu yéeg ba ca kaw. Toog fa. Ba mu fa toogee nag, waa koñ bi yëpp génn ay minuit, 1 heure du matin. Ñuy fexe pour mu wàcc, waaj a bañ a wàcc na day xaru. Ñu woo police. Ñun ñi bokk nañ ci loolu, woo police, woo police, woo sapeur ba ñëpp ñëw. Waaj jóge ci kaw daanu dee.
Daaneel boppam.
Waaw, dee si poto bii la yéeg.
Allahu akbar.
Ca cat la. Xaar na ba police ñëw ak sapeur ba egsi. Mu bàyyee ko ci suuf.
Cëppeelu.
Waaw, la ca Lansar. Xam naa daal ca la ñu vérifié mooy dëkku ci koñ ba, parce que ñooñu xamuñu ko.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Nit de du def dara nga naan lu tax mu def ko, waaye man de dund gi ak ni mu neexee, lu fi jar yamale ko foofu day na waar de.
Njaay, xale bu jigéen bi dafa demoon Libi. Waaye ko ko joxati paas wala tegal ko avion ni ko nen dem Libi, du dem.
Lu tax? Xanaa lam fa daja tax.
Déglu ko.
Man Khady Wane, am na 23 ans.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Sinthiou Nguidouwal.
Yow da nga demoon immigration.
Waaw, dama demoon affaire immigration. Man dama demoon bon Libye, parce que dem naa trois fois nag. Benn yoon bi laa jot a yegg Libye, mais deux fois yi ma dem yépp musuma yegg Libye.
Ban année la woon?
Première année bi, c'était en 2017 laa demoon. Ok, bu ma demee ma yegg ba Bamako. Après si laa fa nekkee di def restaurant comme ça ñu may fay di mën a liggéey tamit tuuti, ma xool nu may mën a pousser ba xam fu may dem tamit. Après par la suite lañ ma woo naan ma sama rak bu jigéen dafa dese. Ma nekkaat fa parce que ay quelques mois yooyu tamit ñu waat ma tamit naan comme ça sama pap def décédé na. Léegi man xam mënumaa yegg tamit te maa ngi fii, mënuma fexe ba pousse tamit naa dëppaat. Après bi ma dëppaatoo tamit si 2019 bi tamit, ma ne xaar ma puusaat jéem a demaat. Ma puusaat jéem a demaat ba foofu tamit yeggale sama liggéey, c'est la même chose tamit. Ma ñëwaat, mais bu ma ñëwaatu 3 jours, 4 jours après ma demaat. Bu ma demee nag, par la suite la pousse ba ma Yàlla jàppalee ma, ma pousse ba yegg Libye. Mais bu ma demee Libye moom, dund naa fa dund yu metti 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 boo xamante ne doomu aadama sax mënul toog di ko nettali, waxuma la jigéen. Parce que yenn jaar-jaar yi boo ko nekk di rencontrer en tant que jigéen, boo gënul am sens wala ñi nit di la comprendre, après mën nañ la prononcer non bu nekk fekk alors que di loolu liggéey moo la tax na jóg bëgg a tekki teral say waajur.
Lan nga fa dund?
Dama bëggoon dem Europe nag, moo ma tax na jóg, parce que dama nekkoon ci ay situation yu metti, man ak sama waa famille tamit. Ma ne xaaral ma jóg, comme gis naa tamit li ma gën a poussé nag mooy sama benn xarit, parce que dama nekkoon di àndal sama benn xarit bu jigéen bu ñuy wax Fatouma. Après moom dafa am ku ko takk si kooku, bu mu ko takkee si la ko yóbboo. Toujours mu may woo di ma envoyé message naan ma fii dafa neex, profitol ngay ñëw nga jàppale sa yaay, affaire yooyu, soo ñëwee man dinaa la jàppale. Moom ma gën a poussé nag que ma jóg pour mën a jaar si yoon bi ndax mu jàppale ma. Mais par la suite li mu ci mën tamit moom def na ko, ndax fu déjà fu ñu ma téye woon rek di ma laaj xaalis, moom da doon may jox, mais dafa dem ba mujj gi munul maa jox xaalis daal fu mu toll nii.
Libi naka la meloon ci yow?
Libi métti na si man trop trop trop, parce que naar yi moom bu ñu la gisee dañu lay seen takk, ñu naan la xaalis am na, ayoo xaalis la ñuy wax, xaalis am na, xaalis am na. Déjà da ngay gis 10 ans da lay jàpp ni yóbbu la ci kii koo xam am na 23 ans, 20 ans yooyu noonu, mu jaay la kooku noonu, même su nekkee 10 000 francs la ci am, kooku tamit moo lay jël dem jaay ji la prison. Après suñ la defee ci prison boobu noonu, prison yooyu ñoo lay téye di la takk, di la dóor, di jël nga jël numéro comme ça ñi lay dóor ngay yuuxu, sa waa famille di ko dégg, ñi mën laa envoyé xaalis, ñoom ñi mën a jël ci xaalis, sukkandiku ci xaalis boobu noonu. Bu fekkee toujours ñu ngi lay dóor, ñooñu ñu ngi lay envoyé xaalis, di nga fa nekk ba dee fa, duñ la bàyyi nga génn. Toujours bu ñu santeere xaalis ci yow rek lañ ñëw takk, commencé di la dóor, nga commencé di jooy, waa famille bi yónnee la xaalis, mais mënuñu doo mën a fexe ba génn. Mais man nag heureusement bu fu ma Yàlla jàppalee nag, métti woon na ci 3 mois yooyu noonu, mais comme aw ma woon ku ma bàyyi ci ginnaaw ku may mën a yónnee xaalis ak yooyu noonu, 3 mois ñu ngi may métital métital bu mel noonu. Par la suite lañ ma bàyyi, ñu naan ah kii fu mu toll nii amatul xaalis, ci lañ ma génnee jaay ma tamit ci beneen prison.
De tax koo pare de.
Pareegul.
Te non, pareegul, dañ ko jaay ci beneen prison. Nu mu def ba ñëw Sénégal?
Jox ñu.
Jox ñu.
Acca.
Prison boobu tamit bu mu fa nekk 2 mois si ñu mujj ma génnee foofu noonu, jaay ma benn màggatam naar. Kooku laa nekkoon ci këram nag ak jabaram di leen liggéeyal comme ça ménage, Liggéey bu métti daal, foo xalaat rek, loo xalaat si liggéey bu métti rek, dañ ma koy def foofu noonu, ma nekk di leen liggéeyal. Mais nag dugg naa fa daal, am naa fa 6 mois yoo xamante ne porte bi mënuma laa fii la féete wala fii la féete, parce que ñooñu buñ ma jaayee naar boobu noonu, bu ma duggee si oto bi laa gëj a gis jaamu. Bi ma yeewoo maa ngi tudd si benn fauteuil. Bi ma yeewoo ma gis ma tëdd ci benn fauteuil, ma ne waaw, man xawma lan moo war a indi fii nii, xawma dañ maa dorege bu ñu ma jëlee, xawma daal lan lañ ma def. Mais bi ma yeewoo daal gis naa ma nekk ci benn fauteuil, ma ne ah, fi mu toll nii xam naa Yàlla rek moo ci des. Nekk naa fa 6 mois yoo xamante ne nag xaw ma sax fan la porte bi féete woon.
Loo ko doon def ci 6 mois yi?
6 mois yi, su ma yeewoo damay menace ñoom, bu ñu soxlaa ay togg tamit man dama leen toggal, bu ñuy soxlaa tamit seen mu ngi femme bi tamit mu ngi yor doom, doom boobu tamit man maa koy téye. Doom bi day am lekk am lépp, mais lekk doom bi man du ma ko lekk, parce que su ñëwee indi lekk doom bi dafay limité lii la doom bi war a lekk ci journée bi. Doom bi bu ñëwee tamit day laaj doom bi est-ce que lekk bi man lekk naa si wala lekkuma ci. Kon donc ñoom bu ñu xëyee ñu jox ma.
Dañuy dem bàyyi.
Ñoom dañuy dem bàyyi ma ak seen doom.
Tëj la ci biir.
Tëj ma ci biir ak seen doom. Benn pain au lait daal lañ may jox pour may servir doom bi. Doom bi dañ koy tegal lekk yu bari. Bu ñu xëyee daal ñu dem, bu ñu ñëwaat, bu ñu xëyee ñu dem 6 heures du matin, su ñu ñëwaatee 21 heures ou 22 heures la ñuy ñëwaat. Nu ma def bëri ci Yàlla daal, xam nga bu lay jàppalee tamit rek ak situation yu mu dund te xam na tamit li ma tax a jóg. Su ma la nee benn mala moo ma jàppalee doo ko gëm, parce que mala moo ma jàppalee. Benn xaj la. Xaj bi ñoom ñu ngi koy woowee Tito. Xaj boobu noonu moo ma jàppale parce que dama toog di jooy di jooy jooy yu métti. Léegi heureusement ñoom jour boobu bañ may tëj dañuy tëjaale xaj bi si biir foofu noonu. Léegi boo génnee si couloir bi nii, boo poussé bunt bi di nga jot benn couloir, mais couloir boobu tamit dafa am tëjookaay. Mais fa lay xaj bi nekk, fa lañ tëj xaj bi. Fu ñu ma tëj, fu ñu tëj xaj bi bokkul. Mais su ma tëjee dinaa dugg si biir xaj bi. Ma tëjee dugg si biir xaj bi, jooy, taxaw ci porte bi, jéem ni ma ko tëjee ba sonn, taxaw ci porte bi di jooy jooy yu métti. Comme table à manger mu ngi nii ci boo duggee si couloir bi, ndekk ñoom saa bu ñu ma tëjee pare rek seen lii bi foofu lañ koy ndekk seen kër bi escalier yi ci suuf la nekk, da ngay génn, da ngay wàcc ci suuf. Si laa ñëwee, ci la xaj bi ñëwee di pousse table à manger bi. Ma ne xaj bi boo gisee muy pousse table à manger parce que maanaam am na lu ma jàngaloon, ñàkkul lu nekk fii nii, parce que nee na xaj am na lu muy xencu rek, boo xoolee ba ci biir boo fa gis da nga am loo gis foofu noonu. Ci laa fexee ba yëkkati table à manger ba debal côté côté, ma yëkkati napp ba gis fa kilo yu bëri ñu ngi tegee foofu noonu. Te nag du man kese sax maa nekkoon foofu ci ay jigéen. Si laa jëlee kele boobu noonu, première porte bu ma njëkk a tëjji, ñetti xale yu jigéen laa gis ñu tëdd foofu noonu di nelaw. Xaw ma ay Ghanéen lañ, xaw ma ay Nigérian, xaw ma ay lan lañ. Après ma tëjaat.
Waa ji ngeen di bëgg a dégg muy wax. Dafa dund dund ak papaam. Moom nee na ma judduwuma ci yoon. Te mi ngi ko xam bi papaam gaañoo. Nee na bi muy dem, bi mu juddoo nekk xale, papaam dafa yoroon soxna. Keneen jur ko, moom keneen na ko jur. Quelque temps après ci la papaam divorcé Kooku ku njëkk, ñoom ñaar amuñu doom.
kooku.
Papaam takk beneen femme. Femme boobu sëy si nekk ci kër gi, moom papaam ak tantaam boobu. Ñetti rakkam juddu nañ ci kanamam. Moom muy jàng ba yàgg mu bàyyi jàng bi dem jàngi métier. Métier ma bënn nag mu nekk mag, am ay 30 ans yooyu. Am ay 30 ans yooyu nekk daal, nekk mag daal. Gis ne papaam ni ngi ci ay difficulté ak yooyu, di waaj a retraité ak yooyu, moom mu dem Gabon. Di liggéey liggéey ba dox, di am xaalis, muy yónnee papaam muy fay location, du yónnee papaam muy joxe dund ci kër gi, du yónnee papaam ñuy fay jàngu rakkam yi, doomu baayam yi, tantaam yi, yor kër ga daal. Doonub taaw. Mais lépp moom dafa jàpp ni papaam moom papaam ak yaayam doon sëy, yaayam gaañu. Ñu dem ba yàgg liggéey ba dox dox, mu yónnee papaam xaalis, papaam jënd terrain. Ñuy liggéey dem liggéey ba dox, du liggéey ba dox, mu yónnee papaam, papaam di tabax kër gi.
Waaye léegi yi nga xam ne moom da koy waxaat.
Waaw, dina ko wax. Mais dama bëgg mu leer.
Waa déet, ñu ñoxor jarta ñoqali, bàyyil rek mu wax ko.
Ah.
Waaw, yow da nga koy wax mu waxaat ko.
Ah.
Kon kay bàyyi ko mu wax ko.
Ma bañ a guddal yël.
Ah, yow kay gudd na ba pare nag fi mu ne daanu rek.
Mais Ndiaye la ko dal métti na de Ndiaye.
Moom dina ko wax. Ñun fi mu ne moom lañ yàkkamtee dégg baan.
Ah, kon gars yi bëgguñu maa dégg nii. Est-ce que ni ma koy waxee moo gën a neex?
Jaxase gars yi.
Est-ce que non, laa jël internet yi, ni ma koy waxee moo gën a neex ni ko waa ji nar a waxee de.
Ban doo bàyyi mu wax ko. Lu matul nga mottali ko.
Waaw, ay ci kon nañ dem.
Asalaamaaleykum yéen waa Xalaas, maa ngi xanaa kay dama ñëw am ay métit, jafe-jafe, ndax dama nekk ak sama papa ak samay tante. Sama tante boobu nag Juruma, mais doomam yi samay rakk lañu, mage naa leen sax lu bari. Ginnaaw loolu ñu nekk fii, sama papa di loué, man ma jóge fi dem Gabon. Ma demee Gabon nag, sama papa ma yërëm ko ci location bi. Naa ne wax dëgg yàlla metti na, te xale yi tamit ay xale lañu, ma leen di jàppale ba ma yónnee ko xaalis pour mu jënd terrain. Bu ko yónnee xaalis jënd terrain, xale yi ma leen di fayal seen njàng ba sax ñaar ñoo xam ne wax dëgg yàlla réussir nañ ci ba ñoo ngi liggéey. Kenn ki daal laa xam ni xëy na demeegul noonu. Ma lee tabaski jot, maay jënd xar, lépp lu ci war ca kër ga maa koy def. Parcelle bi ma jëndoon tamit dem naa ba nga xam ni may yónnee xaalis ba ñu tabax ko ba mu nekk R+2. Biñ ko tabaxee ñu dem ci kër ga nekk ca. Sama papa bi ma ko tabaxee ba pare ma yóbbu ko Màkka. Ci at ma ca topp ma yóbbu sama tante Màkka, yaayu xale yi. La situation bi neex lool Gabon, ñu jekk-jekk tamit xam nga at tey day neex ëllëg mu naqari. Gabon metti ba ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ak sama jabar ak samay doom ca kër ga nekk fa at, wax dëgg yàlla amul sonaluñ ma ci benn yoon, mais mujj na nag bi ma fa yàggee ñu sonal ma lool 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 sax ci kër gi, mais may muñ rek, xam ne àddina muñ rek moo ci war. Ginnaaw loolu nag sama waajur bu góor boobu daal di gaañu. Bi mu gaañoo nag sama tante ñu toog ci ay fan, sama bàjjan woo ma am lu ma dey lu ma wax. Lu ma dey lu ma wax nag ci fan yooyu ñuy miraas. Bi ñuy miraasee ñaari paa génn woo ma ni ma kat yow kat bokkoo ci miraas bi, ndax nii la ak nii la fi demee, nii nga juddoo. Nag sama yaay nag gaañu na, nii nga juddoo nag mu jaaxal ma lool lool sax nag. Léegi nag bi ñu ñëwee ñu miraas, man ñu àtte ma ñàkkal bokkuma ci, ñoom ñu féetewoo kër ga. Bi may juddu ci liñ ma nettali, sama yaay ci boppam sëyloo nag sama waajur bu góor, te bi may juddu tamit fekk na mi ngi woon ak soxna. Soxnaam boobu nag la dafa divorcé moom, takk sama tante bi nga xam ne moom laa nekk lool ci kër gi te mu jur sama rakk yooyu. Moroomam yi nga xam ne ñoo doon miraas ñoom xam nañ lépp nu mu demee, te taxul ñu intervenir ci wax dëgg gi. Léegi man sax dama mujj génn kër gi dem luwe ji faneen ci koñ bi, ndax dem naa ba xat ba ñu xatal ma, ma def noonu ak sama jabar ak samay doom. Sama jabar sax ci foofu la xamee ni man kat kii ma jur sëyloo nag sama papa. Samay doom ay xale lañu, ñoom tamit xamuñu ci dara. Léegi nag kër googu nga xam ne moom laa jëndoon, maa ngi kayit gi, kayitu kër gi maa ngi ci lépp li nga xam ne moom la ci defoon ak maçon yeeg ak ñëpp ñi nga xam ne yenn mbokk yi lépp xam nañu man maa ko ci defoon. Ñoom kay waroon nañu bi góor gi di dund, waroon nañ xool ni lislaam wax ñu def ko. Léegi na jóge na fi, lii nga xam ni moom la lislaam wax ñun ma bokkuma ci, te kër gi maa jënd parcelle bi, maa ko tabax ba R+2, lépp lu ci war man la, maa ko doon yónnee góor gi xaalis bi, te lépp maa ngi kayit yi. Maçon yi ko tabax xam nañ lépp ni mu demee, ñoom ñooñu ñoon miraas tamit xam nañ lépp nu mu demee. Man loolu la ñu wax ni man bokkuma ci, ba kër ga ñoom ñoo ko féetewoo sama rakk yi ak seen yaay. Li ma doon yónnee sama waajur, comme que mi ngi dund, lu may def te mu nekk fi, lu may def mooy sama waajur moom laa ko yónnee, mais terrain bi bi ma jënd kër gi moom mayuma ko, da ko jël nag lépp def ko ci turam, mais mayuma ko. Te nag sama rakk yooyu nag ñoo ngi taxaw pour guerre ak man, te gisuma kenn koo xam ne jàppale ma, muy mbokk, muy xaritu góor gi, muy kenn koo xam ni taxaw nañ daal pour man guerre ak man. Li nga lan nag ndimbal laa ci conseil ak ci lépp loo xam ne moom laa war a mën a def, ndax dama nekk bitim réew tabax lu toll noonu ba pare bëgg koo ñàkk noonu daal.
Lii de problème la.
Inspecteur, lii nuñ koy lijjante?
Paa yi daal ñëw nañu comme ni mu ko waxee, ñaari paa woo nañ ko, dugg ak moom ci ruq ni ko miraas mi bokkoo ci ndax charia mooy miraas. Loolu leen wax. Bi mu ñëwee def na fi 2 at. At mu mujj bi tantam doon bu njëkk bi amoon na jàmm, mais ci at mu mujj bi dafa commencé woon doon xat ci kër gi. Ñu koy di dégg ay wax ak ay di jàppanteeg frère yi nga xam ne moom moo leen fayal jàng ba ñu eski fii. Nee na ma kër gi moom moo jënd terrain bi, moo yónnee papaam xaalis mu jënd terrain bi, mi ngi preuve yi.
Moo doon yónnee papaam xaalis muy tabax kër gi ba ni kër gi pare. Daan na jaabante nag di dem di ñëw léeg-léeg. Nee na paa yi miraas mi xam ay xaritu papaam lañu ak seen ay mbokk ak ay kilifa yu nekk ci koñ bi yi xam famille bi ñoo miraas bi. Moom paa yooyu xam nañ ni mu juddoo, xam nañ ni moom moo jënd terrain bi, xam nañ ni moom moo ko tabax. Paa bi nag ba mu ko joxee xaalis ni ko jëndal ma terrain, paa bi dafay jënd terrain bi def ko ci turam.
Foofu la erreur ba tàmbalee.
Moom it jàpp na ni papaam la rek. Moom bu nee na def ci woon sax xelam. Xam nga, c'était et puis c'est normal comme doom. Mais nag nit ñi nee nañ ko dañ ko puisque charia la ñuy teg. Man li ma àndul mooy charia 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 la. Waxi Yàlla la, waxi diine l'islam la. Dañ ko war a appliquer à la lettre. Niñ ko war a appliquer à la lettre mooy waruñoo bàyyi un ba pare di effacer deux. Charia dani soo yoree amee jabar njaalo ba am ci doom, charia dafa la rey. Mënuñu reyuñu baayam ba pare ba koo xañ. Man charia laa àndal de. Charia dani ki njaalo ba am doom te pare moom dafa am jabar, charia daf ko rey. Mais pourquoi appliqué wuñu lee ca papa ja ba koo appliqué que moom mii doom ji nga xam ne wax dëgg Yàlla deful dara. Choisir pour naître, liggéey ba gee am terrain jox sa baay, tabax jox sa baay, jël sa tante ak ay frère, ay say frère nga dugal leen ci biir kër gi, jàppale leen ci biir kër gi ba est-ce que fii ñu bëgg la koo xañ dafa yomb. Li ma laajee nag, man ko man sama xel soo daan man la. Damay yóbbu samay këyit tribunal, attaqué leen tribunal.
Moo fi sës kay.
Na leen attaqué tribunal. Yaay ji, seen tante ji complice la ci. Parce que xam na, non, xam na li xew.
Waay déet waay.
Tante ji fekki na lépp.
Waaw, d'accord.
Xam na li xale bi def lépp.
Loolu lépp dëgg la, mais comme ñu ko àtte dañ koo teg ci diine.
Waaw, non.
Tey ñoom li ñu def.
Waaw.
Diine dàqu ko de.
Waaw, den diine, non, diine dàqu ko.
Léegi nag xam nga lu ca des.
Waaw.
Li ñu naan diine ak jamono.
Waaw.
Am na loo xam ne bu lëjee yenn lëj-lëj yi. Kii parce que ñi jàpp fi ñu jàpp, ñi ngi ci dëgg. Moom mi wut li muy wut mi ngi ci dëgg. Ñaari dëgg nag bu ñu dajee, dañuy seet nag ki ko war a xaajale. Li nga wax nii mooy mu yóbbu yëf yi tribunal. Looloo koy lijjanti.
Waaw, mais Ndiaye, ki lislaam rey.
Waaw, non, yooyu beneen domaine la.
Waa, xaaral ma ñëw.
Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam fa erreur yi ñoo daje.
Waaw, dafa ngir Ñii liñ def.
ñoo chaîne la. Waaw.
Ñii miraas liñ def.
Waaw.
Dafa am lu ko jiitu.
Waaw, d'accord naa, mais tey xëy na bu ñu rayoon paa boobu noonu, papa ji comme ni nga ko bëggee.
Duñ am luñ doon ni.
Waaw, loolu la aussi.
Voilà, c'est ça.
Mais comme yegsi na fii daal, même bu ñu rayul papa ji it, Yàlla moom def na la ko war.
Man de benn côté laay waxee, Ndiaye.
Ah mais War naa leer.
Benn côté rek laay waxee man. Mooy lu mënti xew. Domaine l'islam moom du ma ci dugg, mais alalu bàyyi du alal. Alalu bàyyi du alal.
Ah.
Que nga juddu ci sëy wala nga bañ a juddu ci sëy. Alalu bàyyi du assurer sa bopp ba pare. Da ngaa ami doom comme sa baay.
Waaw.
Waaw, loolu de mi ngi ci moom.
Waaw.